Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Xayaatu sayidina Muhammad aw shay'un min xayaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Sayidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam, dundam dafa boole ay may ak njëriñ. Ñu bind taarix yëpp bind nañ ci, wala maa siira bind nañ ci lu bari. Ku ci nekk ci ñoom soobu na mel na lef, indi nañ ci it ci ay melokaan yu wute na, yu xeetu na. Ñu wax ci lu bari, ñu wax ci lu tuuti, ñu note ko feneen ci kaye yi, ci registre yu mag yi yëpp, di wax ak sosoom ak ni ko Yàlla yónnee, ak wooteem jëmee ci Yàlla, nu mu tasaaroo, gàddaayam ak ay xareem ak boppam ba muy oy ji boromam. Waaye ak lu ci mën a am daal, fexe rek de bokk ci ñi nga xam ne ñooy xam dara ci dundam. Xam dara ci dundam itam du tekki lu mooy jéem a roy ca noona mu nekkee woon, ñàkk ca noppi daal, xam ca, mën caa roy, loolu lay jëriñ. Sidna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, Yàlla def na ko mu gën ci yonent yi ñoom ñëpp. Bu gënee ci yonent yi nag, kon moo gën ci mbindeef yi, ndax yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi. Kon nag ku gën ña gën ci mbindeef yi, kon yaa gën ñëpp. Loolu gëm nañ ko te dëggal nañ ko. Xam nañu itam ne moom mu ngi bokk ci ñi yónni, mu ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñu gën a tànn. Te itam moom mooy ki nga xam ne moom mujj. Yàlla teral na ko ba wax ne Yàlla ak yonentam yëpp ñu ngi julli ci moom. Loolu Alquran moo ko wax. Ku Yàlla teral bay julli ci yow, kooka ku màgg nga. Waaye li tekki ne moo gën ci yonent yi moo dina Yàlla mosu ko woo ci turam. Te gis nañ tur yi ñu ci des ñëpp, yaa Moussa, yaa Isa, yaa Ibrahim, yaa Nuux, waaye kenn gisul yaa Muhammad. Fu ko Yàlla woo rek, yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha muzammil, yaa ayyuha mudaththir. Lii dafay tekki ne moom ku gën la. Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, Alquran tudd na ay turam yu bari, ndax Yàlla sax jël na ñaari turam tuddee ko ni, ndax Yàlla nee na mooy rauf, mooy rahim, inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Nee na Sayyidina Muhammad itam ci laqad jaakum, nee na xarisun aleykum bil muminina raufun rahim. Naka noonu Yàlla mottale na ci moom yonente yi. Kuy mottali ay nit nag, da nga leen a ëpp doole, gën leen. Moo tax, ndax même bu fekkoon ne tey làmb la, dañu naan mbër mi mooy mujjee. Loolu moo tax Yàlla mujjee ak yonentam ci mboolem yonente yi, def ko ci mujj ak jamono, te loolu Alquran leeral na ko. Wante ana kan mooy Seydina Muhammad? Bu fekkee dañ ko doon jéem a xamle tey ci askan, dañu naan mooy Muhammad ibnu Abdullahi al Makki al Qurayshi al Arabi, bokk ci sëtu Ismail, bokk ci sëtu Idris, Ismail ak sëtu Ibrahim al Khalil. Am na nag ay tur yu bari, danañ ko tànn Ahmed ak Rasulullah, Nabi, Aqib. Aqib mooy ki nga xam ne daal benn yonent du ñëwati sa gannaaw, mooy ku mujj ki. Dinañ ko tuddee Nabiyu Rahma wala Maahi. Maahi mooy ki nga xam ne boo ñëwee da ngay far kéeféer. Bokk na ci turam Taha ak Yasin, Mustafa, Muxtaar, Muntaqa, Fatih, Rasul, Hadi, Amin, Bachir ak Nazir, Fatih ak Xaatim, Nabiyul Ummi. Dinañ ko tuddee Muqaffa. Muqaffa mooy ki nga xam ne da ngaa topp ñëpp, ñëpp dañoo ñëw, nga ñëw mujj ñëw, maanaam topp ca. Tur yu bari yooyu day tekki teraangam, comme li arab di wax naan bari ay tur day tekki tedd ak ka ñuy tudd ko. Yaayam mooy Aminatu bintu Wahab ibnu Abdul Manaf ibnu Zahrata ibnu Hakim. Ibnu Hakim, Hakim nag mooy maamu juróomeel bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku mooy Hakim. Ulama yi d'accord nañ ne askanam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi yem ci Adnaan, maanaam li ko dalee ci moom daal ba ci Adnaan, ku koy compter du am benn njuumte. Moom moo tax ñuy wax Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Kilaab moom lañ daan wax Hakim, ibnu Murrata ibnu Kaab ibnu Luway ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaanata ibnu Xuzaymata Ibnu Mudrikata Ibnu Ilyas Ibnu Mudar Ibnu Nizar Ibnu Maad Ibnu Adnan. Am na yeneen maam yoo xam ne dafay jokkaloo ba ci Ismaïl ba ci Ibrahim, waaye comme ab wuute daf ci am, nu gënal daal ci tudd li nga xam ne moo gën a wér, ñàkk tudd li nga xam ne moo di wuute ba. Ak lu mën a xew daal, mën nañu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi bokk ci sëtu Ismaïl, mu ngi bokk ci sëtu Ibrahima alayhim salaatu wasalaam, loolu sikk nekku ci. Léegi nag bunt bu njëkk bi mooy ak juddoom, maanaam am ak ganeem àddina. Ulamaaw taarix dañuy wax ni baayam Abdullah mooy bàyyi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ak yaayam Aminatu ëmb na ko. Aminatu ëmb na Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba ëmb bi am 2 weer daal rek, ci waxtu woowu ci la baay ja faatu. Ndax Abdoulaye dafa génnoon doon defi yaxantu, maanaam jaayee ko jënd. Ba mu demee nag ca wàll googule mu demoon, fa la ko dogalu Yàlla ba dikkalee mu faatu. Ñu suul ko ca Yasriba muy Medina, ci wetu Madina, ci ay najaayam yi nga xam ne ñu bokk ci Bani Adi Ibnu Najaar. Abdoulaye bàyyi yonent bi nag muy faatu moom 20 at dong la am, 20 rek at rek la faatu. Aminatu ëmb na Sidna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam gannaaw bu Abdullahi faatoo ci 20 atam, ëmb na ko 9 weer. Waaye ulama yi nee nañu musula yëg moom Aminatu benn diis gi nga xam ne jigéen bu ëmbee dana ko yëg ci boppam. Loolu yëpp dafa bokk ci teraanga yi ko Yàlla teral. Jur na Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ku tedd kooku ci bésu altine ci fajar, maanaam bésu fukkeel ak ñaar ci weeru gàmm, maanaam bu ñu fanaanee 11 ba ca njël ga. Booba nag fekk na tàmbale gu ñu woon di def taarix ñoom arab, moo tax ñu daan ko tuddee amal fiili, mooy at mi nga xam ne Abrahatul Asram ci la jógoon pour bëgg a toj ci Kaaba ga. Loolu nag moom ci arab ak ci taarix islam lu siiw la ba nit ñi duñ ci sonn, suñ ko waxee rek ñëpp dañuy daal di xam boobu histoire, maanaam taarix la boo xam ne bu siiw la, dafa amoon ci Makka. Ndax alquran sax tudd na ko, am na aaya wala saaru alquran bu wàcc tudd suratul fiil. Al ustaz Mahmoudul Falaki moom dafa wax ne juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal buñ koy seet dañ naan 20 fan la ci weer wuñ naan avril, mu nekk 561 ci juddu Isa ci madinatu al munawwara. Nee na foofu la juddoo, ci Makkal Mukarrama, nee na foofu la juddoo. Nee na nag ci waxtu julli fajar la. Nee na bokk na ci moom yonent bi ci giiri arab yi nga xam ne ñoo gën a tedd ci waxtu woowu mu di Quraysh. Waxtu woowu nga xam ne nag judd na, Abdul Muttalib dafa ñëwoon di seet ci Aminatu nan la def. Ba mu ñëwee ñu solo ko ne ko sa doom ji kat jabar ji mu fi bàyyi woon am na doom. Abdul Muttalib dal di bég lool, dal di kontaan, dal di ne kon man tuddee naa ko Muhammad. Ñu ne Muhammad bu mu ko tuddee nag ilham la, mbir la mu ko Yàlla xamal, waaye tur yu mel noonu bariwutoon ci seen famille, ndax tur la woo xam ne daal siiwutoon itam ci arab. Ba arab yi dañëw di laaj Abdul Muttalib lu tax yow nga bañ turi sa maam yeeg sa baay yi dem di ko tuddee Muhammad muy tur wu bees. Mu ne ko man de dama yaakaar ci tuddee gi ma ko tuddee Muhammad an yahmadahu ahlul ardi kulluhum, ndax aman na su ma ko tuddee Muhammad li suuf yëpp danañ mujj di ko gërëm. Loolu daal laa ci jublu. Gannaaw bu mu juddoo ak nampam, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba muy door a juddu, jigéen ji naan Suwaybatu nampat moo ko njëkk nampal. Suwaybatu benn jaam bu jigéen, maanaam jéebéer la boo xam ne waa seen waa kër ko moom daal, maanaam ay baayam ko moom. Gannaaw ga ñu jox ko Xalimatu Saadiya, Xalimatu lañ ko wax bintu Abi Zuwaybin, mu ngi bokk ci Bani Saad. Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam sax na ci Xalimatu Saadiya 2 at. Gannaaw ga Xalimatu Saadiya dal di ko delloo ci Abdul Muttalib, maanaam ñu feral ko daal. Bañ ko feralee ci 2 at yi, Xalimatu laajaat na gone gi daal, dina del si ci moom, ndax yëg na daal barke bu Yàlla barkel na ko gone gi. Ñu delloo ko ko ba muy yorewaat ko ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam am 5 at. Maanaam loolu mooy amaat na fa yeneen 3 at gannaaw bu mu fere. Sababu loolu nag moo di ne dafa bokkoon ci aaday arab, koo xam ne da nga am doom nga joxe ko mu namp ca kaw ga, Nga xamam ne kon bu fa sosoo mën na fa am ak wér, dana fa am ak ñaw, dana fa am xel mu sell, dana fa am ak njàmbaar, dana fa amee jom. Ñoom dañ daan fas ci seen xol ne ku yaroo ci dëkk yu mag yi daal da ngay ragal, da ngay ñàkk dogu, da ngay ñàkk itam jom. Yaakaar naa ne loolu ba tey mën na wér, dëgg la. Moo tax ñu daan yore gune yi ci àll bi, su ko defee muy dajeeg rab yi, di fakkatalu ci pakk yi, di dóor ci garab yi, di dugg ci ñax yi, dajeeg jaan yi, di leen rey, di tëbaka dal, yaramam dëgër, mu am jom, mu am aw fit. Xalimatu Saadiya nag bu mu gisee ci jamono ju mujj jooju Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax gi mu sax ci moom daal barke bu bari amoon na ko. Gàttam yi bari nañu soow, farluwaay ya naat na, dundam yaatu na, te moom dafa bekkooroon ba bu muy ñëw sax amutoon jëlam mbaam mu lapp la soloon, comme ni ko Busiri nettalee: axsaba al ayshu indaha baada mahlin id gada linnabiyi minha gizaaw. Mu ne naat na dundu Xalimatu gannaaw bekkoor, ndax li nga xam ne yonent bi ci moom lay lekke. Gannaaw ga Xalimatu Saadiya delloo na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci maamam Abdul Muttalib ak ci yaayam. Léegi nag ñu teg kilifteef gi ci kilifteefu maamam Abdul Muttalib, ci yarub nag ndeyam, ci yarub nag ndeyam ak benn jéebéer boo xam ne jéebéeru baayam la woon, wala jéebéeru, waaw, jéebéer mu doonoon ci baayam la, ñu koy daan tuddee Barakatu. Benn jéebéer la bu jóge woon Xabasa. Jéebéer boobu sax daanañ ko tuddee Ummu Ayman, danañ ko dàkkantele Ummu Ayman, waaye mu ngi tuddoon Barakatu. Bi yonent bi demee ba am 6 at ci dundam, yaayam ne: ah, àddina kat wóoru, xaaral ma jël gune gi yóbbu ko ca ay nijaayam, ndax mu xamanteeg ñoom, ma yóbbu ko ci ay nijaayam, dénk leen ko, ndax itam loolu aada la woon. Boo toogee ba sa gune nag xaw a xam ni da nga koy yóbbu nag mu gis ay nijaayam, gis ay doomi nijaayam, gis itam meenam ak néeg ndeyam. Xalimatu jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak jéebéram ba Ummu Ayman muy Barakatu. Léegi nag ña nga jëm ca Madina Munawwara, booba ñu ngi koy tuddee Yasriba. Ñu ne itam ndax buñ demee nga ziyaare wala sa xabru baay Abdallah, ndax ci bor yooyu lañ ko denc. Ñu dem, ba ñu demee ba yegg foofu, sax nañ fa nag ab diir lu war a jege weer. Ñu ne léegi nag ziyaare bi doy na, ñu ngi ñibbi. Ñu jëlaat nag yoonu Makka nag di ñibbi. Ba ñëwee ci dëkk bu tuuti bu naan Abwa, boo génnee Medina rek mu ngi ci yoon wi boo jëm see Jidda. Ba ñëwee ba ci ndëkk soosu, Alimatu dal di sibiro, Aminatu yaay yonent bi, sibiro boo xam ne bu metti la, bu metti la, bu metti la. Ñoom nag ñu toog fa, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gone gi am 6 at ak jaamu baayam boobule wala jaamu ndeyam boobule ñuy tuddee Ummu Ayman, mu di Barakatu, te mu doonoon ko ci baayam, muy benn jaam boobu rek. Ñu toog foofu nag di toppatoo soxna si, far soxna si Yàlla dogal mu daal di gaañu, gaañu goo xam ne gu gaaw la moom Aminatu. Ñu suul ko nag ci dëkk boobu. Booba nag ci juddu Isaa mu ngi toll ci 567, maanaam 567 at la Isaa juddoo ko boobu. Ummu Ayman nag xamatu nu muy def moom jéebéer bi, mu daal di boot Muhammad nag, léeg-léeg mu sëpp ko jiital ko ñuy dox, léeg-léeg mu yëkkati ko, ñoom ñaar rek, ñaar gone, gone gu jigéen ak gone gu góor, ñu ngay ñibbi nag Makka. Mu ne xaaral ma delloo gune gi ci ay mbokki baayam balaa ma cele na dal. Mu ñëw ba ñëw ak moom Makka nag, jox ko maam ji Abdul Muttalib mu yore ko. Waaye bañ demee ba yonent bi am 8 at, maanaam ba yaay ji gaañoo ba 2 at tegu ci rek, parce que lu mooy 669, ci la maam ji itam feebar, feebar boo xam ne bu metti la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul teqalikoo ak maam ji, du guddi du bëccëg, buy nelaw ci wetam la koy teg, buy lekk lekk ak moom, fu muy dem yóbbaale ko. Léegi nag feebar bi metti na ci Abdul Muttalib. Abdul Muttalib dal di woo doomam bi naan Abu Talib. Mu ne, te Abu Talib mooy bàyyu Ali, mu ne ko: Abu Talib, maa ngi lay dénk Muhammad, fi ñu ko war a sàmm na nga ko sàmm, donte sàmm gi sa bakkan da ci nar a des wala sa alal itam, na nga ko def. Mu ne ko danaa ko def. Gannaaw ga Abdul Muttalib dal di faatu ci at moomu le. At moomu lañ tuddee atum jàqare, ndax yonent bi jàq na ci jàqare ju mag, ndax moom xamuloon baayam, 6 at yaayam faatu, Mu teg ci 2 at maamam di koy rewoon dal di faatu. Léegi nag yar bi taxu na jëm ci bàyyi taxam Abu Talib. Abu Talib léegi moo yore Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi sax na ci Abu Talib lu yàgg. Abu Talib itam taxaw na ci yar bi gën jaa rafet ci taxawaay. Moom it buy nelaw ci wetam la koy teg, suy génn te ci loxoom. Te Abu Talib mujjoon a nekk magu Makk yëpp, yore mairie ba Makk yëpp ci loxoom la nekkoon. Daanaka jiñal ay lor, daana xuloo ak képp koo xam ne da nga ko bëgg a wax dara. Loolu alquran àdduna ca nee na ko alam yajidka yatiiman fa awa, ndax fekkuñ la woon nga nekk di jirim, man Yàlla ma tàpp la téye la ci sama bopp ci soratu Duha. Waaye ba ñu demee ba ci atam fukkeel ma ak ñaar itam, atam fukkeel ak ñaar ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu mooy 573, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tukki na ànd ak bàyyi taxam Abu Talib. Ñu nga jëm Sham, maanaam côté Syrie, boori Damas. Nag muy nekk xaafila boo xam ne bu yaatu la. Arab bu ñu daan tukki dañuy def xaafila, maanaam ak gàdd gu bari loo xam ne ñoom ñëpp rek ñoo àndante. Ba ñu demee nag ba romb boori Irak ci dëkk bu naan Busra. Ba ñu demee ci dëkk bu naan Basra, Busra ma nga ca frontière diggante Syrie ak Arabie Saoudite. Ba ñu demee ba foofu nag ñu tase ak benn labbe boo xam ne moom ma nga bokkoon ca jamono bi nga xam ne ñu ngi jàpp labbe yi di leen métital, nga xam ne jaamu xiram dafa bari woon, moom mu dawoon daal di làqu ji ca xeer ya. Moom làqu ji ca xeer yooyu nag dafa jaamu Yàlla, wala ci saxaraa ba dafa jaamu Yàlla. Labbe boobu ulama taarix ne nañ mu ngi tudd Buxayra Rahib, maanaam Rahib Buxayra, Buxayra mooy tur wi, Rahib mooy labbe, labbe Buxayra. Labbe ba ne leen ba mu gisee Yonent bi di ko xool, di ko xool, di ko settantal, mu ne moom gis na ci moom mandarga yi mu jàngoon ci téere nasaraan yi. Mu daal di ne waaw, gune gi moom kan moo ko indi fii? Abu Talib ne man, ndax sama doomi mbokk la. Labbe bi ne ko maa ngi lay dénk nga delloog moom, dellu moom léegi Makka yow, te it na nga wattandiku ci yahud yi, ndax yahud dañoo añaan, te gune gi gis naa ci moom mandargam ak yenent, te ragal naa yahud yi daal sàkkal ko pexe. Abu Talib daal di dégg ndigal, daal di dégg li Buxayra Rahib wax, mu daal di dellu ci lu gaaw dem Makka. Commencé nag moom itam na mu ko daan toppatoo mu yokk ko, ndax li mu dégg ci labbe boobu mu gën a toppatoo mbiru xale bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ak ndawam fekkee na lu ñu naan xarbul fijaar, fekkee na lu ñu naan xilful fudul. Loolu ñaari xew-xewu taarix la, ñu xam taarix yëpp xam nañu ko. Ana lan moo di xarbul fijaar? Xarbul fijaar moo di ne ñaari giir ci arab wala ci Quraysh dañoo daje woon. Ba ñu dajee ca béréb bu ñu naan Naxlata diggante Makka ak Taïf, ñu def fa xare boo xam ne bu metti la, moom waa Makka ak waa Taïf. Seen xare bañ defoon nag ci Naxlata ñu bari dee ca ci ñaari wàll yëpp. Boobu la ñuy tuddee xarbul fijaar. Boobu Yonent bi alayhi salaatu salaam fekkee na ko, ndax boobu Quraysh la, mu ngi ci Quraysh te ndaw la. Kon nag ànd naa Quraysh ci jaahiliya, mooy bañ ko yónneegut bokk ci xare boobu le. Ndax benn giir gu ñu naan Bani Qays dañu xotti woon ormay Makka, te Makka dafa nekkoon lu ñu sellal ci arab, rawatina ñu fa dëkk. Su ko defee ñu daal di nekkoon ñi génn nañu topp, maanaam ay kaccoor lañ. Loolu moo tax ñu tuddee ko xarbul fijaar, maanaam xeex ak kaccoor yi, ndax kaccoor yi xotti ormay Makka. Xeex boobu bañ koy def, Muhammad moomu nekk jirim alayhi salaatu wasalaam fekkee na ko, te boobu 20 at la am. Loola mu ngi tolloog 581, 81 ci juddu Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Xeex boobu dafa mujj, ñu mujj def maslaa diggante ñaari giir yooyu, Yonent bi fekke na ko. Amma xilful fudul it Yonent bi fekke na ko. Li muy fekk rek moo di ne bi ko Yàlla yónneegul itam, lu nit ñi daan def te mu baax rek mosoon mosu ko wute, daf ci daan bokk. Lu daan indi ak njàmbaar itam daf ci daan bokk, donte boobu kenn yónneegu ko. Loolu moo tax mu ne xilful fudul fekke na ko. Boobu mooy ban xew-xew la boo xam ne bu mag la gannaaw xarbul fijaar, moo di ne Quraysh dañoo daje Bañ dajee, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëw fekke ko. Ñu daal di ne léegi daal dañuy def benn pacte, d'accord ci mel ni mbir daal, ñun ñëpp ñu dal di géñ. Lan la ñuy géñ? Ñu ne Màkk kenn du ci nekk ci ñu tooñ la lu mooy ñun ñëpp ñu takkaayu dindi tooñ googu, dimbale ku ñu tooñ, buñ nangu alalam ñu delloo ko ko. Ñu bokk géñ loolu. Yonent bi ne loolu day moom lu baax la, dal di ñëw dal di bokk ci loola, bokk ci ñuy géñ ak bokk ñi ñu koy si ñeg ñi koy wax. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi ñu ko yónnee, wax na ne mas naa fekkee ak samay bay tax benn affaire buñ doon signé di ci géñoo. Mu ne bi ma Yàlla yónnee ma nekk ci lislaam sax, ku ma woowoon ci lu mel noonu ba tey ma dem ci. Mooy mbooloo mu daje signé ne dëkk bi daal kuñ fi tooñ ñun ñëpp ñu taxaw dimbali la, ku fi tooñ ñun ñëpp ñu taxaw ne la nekkoo ci dëgg, ku fi jël alalu jàmbur ñun ñëpp ñu nangu ko delloo borom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàlla yónneegul booba, Abu Talib baayam bi ko yore woon ku ñàkkoon la, ku néewoon lu muy am la, ku amoon na tuuti nag ci ay gàtt, maanaam ay béye ci xar yu ñuy sàmm. Waaye gis nga yonent bi dafa yàgg am jom, moo tax ñu bëgg nga koy déglu ndax di roy ci moom. Jomam jooju mu ne comme man ab surga laa, maa ngi nii di am ay 20 at ak 18 at ak 21, du ma xëy rek yaa caaram. Daal di ne comme sama baay tax bi ma yar dafa yore ay gàtt, kon may damay féetewoo sàmm gi. Bu xëyee rek dal di jël gàtt ya dem sàmmal baayam. Loola nekk na ci jamono boo xam ne bu yàgg la. Jamono bi muy sàmmal nag baay tax bi gàtt yi, barkeem gàtt yi Yàlla yokk na leen, gën nañoo bari, soow mi gën na bari, mu gën a am barke daal ak aw yiw woo xam ne bu matale la. Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam jikko ju rafet la yore woon, jikko joo xam ne ju gën la, ku ñawoon nag la, ku ñaw gu jéggi dayoo nag, gu xar baax sax, waaye ku wóor la ci wax, wante ku wóor la itam ci alal, ku sori la itam ay caaxaan ak bépp xeetu njubadi, bépp jëf joo xam ne day tilimal doomu aadama ji daaw ko def. Loolu moo taxoon ba waa Màkka demoon ba di ko tuddee Muhammadul Amin. Biñ koy tuddee Amin du dara lu mooy wóolu giñ ko wóolu ak jikkoom ju rafet. Ku bañoon nag jaamu këram la, bañ goo xam ne gu màgg la depuis ndawam. Waxtu wu Quraysh si dajee sax di jaamu ay këram, mësu cee nangoo bokk moom dafay dal di lànk. Kon jikkoom ji tedd la, te booba sax kenn yónneegu ko, jëf ji ŋàññ mësu ko fekkee, te booba sax ndaw la. Aada yi gune yi daan def ci xeeti fo ak caaxaan mësu ca bokk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas na waxtaanee ak ndawam, nee na mësuma yittewoo jamono bi ma Yàlla yónneegu ci jaahiliya, mësuma yittewoo benn xeeti po lu may ñaari yoon laa ko mos a yittewoo ci sama xol ne dama koy dem, te ñaar yooyu it Yàlla dogalu ko. Benn ba ndax lim xam naa li ma Yàlla teral ci yónni ma moo tax mu ne benn ba dama ne gune gi ànd ak man tey de danga may xaar ndax ci sama gàtte yi di ma ko sàmmal, ma dugg a màkk daal ci gi ma fa dégg daal mu am pookam tëgg ma seetaan ko. Mu ne xale bi ne ma waaw, man tam ma daal di génn. Ba ma génne nag ñëw ba ci kër gi ma njëkk a dugg ci màkk, jógee ci àll bi rek, ma dégg nag ñu ngay tëgg, may waaxu nag jëm ci loola. Ba yàgg ma laajte, ñu ne kooku day diw diw mooy jël diw diw daal moo am ak ci. Mu ne ma toog nag ne léegi dama bëgg toog tuuti daal di àgg ci mbir mi nag déglu ko. Mu ne ma daal di gëmmantu rek, ndeke nelaw naa, nelaw jóguma ca nelaw wa, jóguma ca nelaw wa ba far bët set, ba jant bi fenk, ba jant bi lakk ma, ma daal di yeewu rek daal di dellu ci samay gàtt tey sàmmiwaat. Ma mu ne sama waa ji laaj ma ne ah nu mbir ma mel bi? Ma ne ko mbir ma daal sa waay kenn xamul nu mel, ndax man dama dem bay bëgg a àgg rek toog, ndeke nelaw naaw rek ba bët set far mbir mi daal di yàqu. Mu ne loolu mooy njëlbeeni guddi gi. Mu ne yoonu ñaareel wa itam comme ku yittewoo noonu la ko Yàlla def. Wax jooju boo demee ca taarix Ibnul Asir, ca téere bu tudd Kaamil fi taarix, noonu la ko nettalee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam léegi mu ngi am ci 25, mu ngi mat ci mu kàllaf di dëgër si xelam a ngi ci mu denc jabar. Xadijatu bintu Xuwaylid benn jigéen la woon, moo gën a woomal ci Makk, bokk ci ñi gën a baax ci Quraysh, bokk ci askanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bokk ñi ci ëpp teraanga. Daanañ ko wooyee sax ak Tahira, maanaam jigéen ju laab ji, wala ñu naan ko sayyidatu Quraysh, sangab Quraysh. Mu ne moom Xadijatu bintu Xuwaylid ñu bari ñëw nañ gaaral ko bëgg kaa denc, mu lànk gannaaw bu jëkkëram dee, ndax jëkkëram Ba mu dee ñu bari ñëw nañ, waaye mu lànk. Te dafa amoon alal nag, daan def mudaaraba, maanaam daan dimbale góor ñi, di leen jox xaalis ñuy dem bitim réew jënd jaay, ñëw delloo ko capitalam, ñu séddoo bénéfice bi. Noonu daan def ci koo xam ne amoo dara, boo ñëwee mu jox la alal nga liggéey, bu baaxee boo ñëwee alors nga delloo ko boppi alal ji, ngeen séddoo la nga xam ne mooy cay tegu. Kon loolu moo di xiraat wala mudaaraba, daanaka def ak góor ñu bare bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it mu dégg loolu. Xadijatu itam dégg na ne yonent bi day, Muhammad day ku dëggu la. Ñu ne ah, Muhammad day moom jikko yu ñu tànn yu ñu sant la yore. Yonent bi ñëw ne ko may dama bëgg jaay ko jënd. Xadijatu jox ko alal ne ko demal Saam, mu dem Saam liggéey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan tukki nag di dem Saam, Xadijatu da ko daan booleeg benn jaamam bu ñu naan Maysarat. Yonent bi nag kontaan bég nag, ndax moom ku bëggoon xarfaan ak turu rafet la. Mu ne Maysarata mooy firi am koom, kon sama liggéey bi dana baax. Ba ñu demee ba Syrie, muy Damas, ba ñu jënd jaayaat fa, ay li ñu indi woon ñu jaay ko, jëndaat fa, indiwaat Makk jaay, jëlewaat Makk yóbbu jaay, jëlee foofu jënd, ñu daal di am tono, am alal joo xam ne ju bari la. Maysarat nag tiit lool, yéemu ci li nga xam ne gis na ko ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ñëw nag, xam nga naa rafi dàq nettali, mu nettali yëpp Xadijatu li mu gis. Mu ne ko loo gis? Mu ne gis naa daal ci yiw, gis naa ci barke ci tukki nii loo xam ne mosuma ko gis. Gis naa it ay kéemtaan, ndax dañu nekk ci lakku njolloor, jant bi naaj bi tàng jër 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 jër. Mu ne ma seen ñaari niir yoo xam ne ñu ngi ko topp, ñu ne ay malaaka la, di ko keral, di ko mel ni parasol tiimale ko aw niir daal, topp ko rek ngir tàngu jant bi. Mu ne ñaari niir yooyu daal dañ ko topp mel ni parasol, te fu mu jëm rek ñu jëm fa. Loolu daal moo ko tiital. Xadijatu itam daal di yéemu lool ci mbiram Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di bégg nag ci alal ju bari nga xam ne delloo si nañ ko. Mu daal dina ji góor daal, mu ne xale bi daal du ma ci doy lu mooy mu nekk sama jëkkër, waaye dina doy waar ndax maa ko mag, daanaka sama mbokk la nag, ñoo bokk mel ni maam, waaye magee naa ko 15 at. Léegi nag xaw ma ndax loolu ay bokkam danañ ko seetaan wala déet, waaye daal loolu ma ciy doy. Saa boobu Xadijatu am na 40 at, daf lay wóor na jigéen moom bu amee 40 at daanaka màggat na, te kii moom mu ngi am rek 25 at. Mu ne foofu nag Abu Talib daal di taxawee li nga xam ne moom la war a taxawee, mooy bu ko Yonent bi ne ko man daal léegi dama bëgg, maa bëgg jabar, maa bëgg nga demal ma ci Xadijatu bintu Xuwaylid, moom laa bëgg. Mu ne ah, kooku de du nangu, ndax moo fi ëpp alal, moo fi ëpp teraanga, te it moo la mag, du nangu. Waaye nag Abu Talib dox ca dem ak dikk, dox li mu war a dox daal ba sëy ba mujj na am, Yonent bi daal di takk Xadijatu bintu Xuwaylid. Loola nag mu ngi tolloog 596, 596 ci juddu Isa. Terewul màggat moomu moo jur ak Yonent bi Qasim, Abdullah, Ruqiyatu, Umu Kalsum, Zeynabu, Fatimatu Zahra, ñëpp Xadijatu moo leen jur. Moo tax ñu daal di wax ne mboolem doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Xadijatu moo leen jur, ba mu des Ibrahim, kooku rek la Mariyatul Qibtiya al Masriya jur. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci atum 606, booba fekk na Yonent baa ngi am 35 at. Dafa am benn taw bu taw ci Makka, xam nga ay xur la ci xeer ci Kaaba gi fi mu nekk, dafa nekk ci digg pax ma, ci digg xur wa, ndox ma nag ñëw fa daaneel Kaaba gi. Quraysh nag tiit lool ci loolu, ndax seen teraanga daanu na, ndax it lii moo doon junju di tekki seen teraanga, mooy tekki itam seen jàmm. Ñu ne lii daal boo sàgganee du nekk jàmm. Ñu jël benn égyptien, benn copte, muy Qibti ku jóge Égypte, ne ko dañ bëgg daal nga tabaxaatal ñu Kaaba gi. Égyptien bi daal di tabaxaat Kaaba gi, defaraat ko ba mu melaat na mu meloon. Mu des nag xajarul aswad. Ñu ne xajarul aswad nag léegi nan lañ koy def? Ñu ne ah, giir ku ko jël rek de delloo ko ci place am, yaay am teraanga, ndax ëllëg ba pencum Yàlla dañu naan diw moo jël xeer wi teg ko ci, delloo ko ci place am. Léegi nag ñu xëccoo ca, mu indi nag ay musiba ba indi ay xeex ba ñuy jël ay jaasi. Génn góor gu naan Abu Umayyata Ibnu Mughirata dal di dikk. Ba mu ñëwee Te moo magoon ci Quraysh, moo ci ëpp ay at. Mu dugg si ne ay Quraysh, bu leen reyante ngir tellaw xeer ci palaasam, ñëw leen ma digal leen. Ñu ne ko waxal, yaa fi mag. Mu ne leen wax ne bunta bale ci Babu Salaam, ku fa duggee si rek di ñëw, gërëm nañ lu mu atte. Su kooku ñëwee ñu ne ko waxal ñu kuy delloo xeer. Yàlla ñu ne d'accord nañ ci loolu. Ñu toog ne rëmm rek, Muhammadul Amin dal di jaaree ci bunta ba, dal di ñëw. Ñoom ñëpp ñu ne haazal amin radina, amin la, amin la, ñu ne amin la, ñu ne kon ñun gërëm nañ ak dikkam. Ñu solo ko li nga xam ne moo xew seen diggante. Yonent bi alayhi salaatu salaam xakim la woon, Yàlla da ko mayoon xel. Mu jël kaalam ab sër la, mu lal ko mu yaatu, mu jël xeer wa teg ci digg bi, ne ana banu nangam, ñu ne noo ngi, mu jàpp leen fii. Ana banu nangam, ñu ne noo ngi, mu ne ku leen fi nekkal, ñu ne diw leen délégué, mu ne na jàpp fi. Ana xeet sangam noo.
Bul fàtte abonné te partage vidéo bi ndax ñëpp mën ci di jot. Jërëjëf.